Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ni àllaa ko bër tuuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Takk der yi ngoy nañu lan la ñu ngoy yàmba simokaali bug su. Yëgle kaay gi naan maan saawur indien maa la ko wax fan lañ ko jàppe fa nga xamante ni moo di ca place Malibu. Luñ fa jàpp lu tolloog 170 kilogrammes de yàmba simokaali bug su kay. Ma ni fuñ ko defoon bu doone ay saaku la man la ca 17 saaku lañ ko def yoo xamante ni bu ci ne da ngay peser 10 kilogrammes. Yëgle kaay gi naan man moo tax ñu nekk 170 kilos. Bërki biib lañ ko jàpp de, ña ko yoroon ana ñu dañoo daw wàcc ko fa. Yëgle kaay gi naan man ci lëndëm gi lañu dugg ñam seeni tànk. Am ngeen sens bu ñu leen ngoyee di ngeen xam ne lool an kay tere ci réew mi doxal. Ma ni ko nga ni mu ni ma waay waay bàyyi leen dégg teel di damm na. Ma ni ko nga ni mu ni ma ay waay ñii juum nañu faat nañu waaji ci erreur. Yëgle kaay gi naan man moom kay bu ko doonoon saxi nag itam nag yow jëruñu jërul sax yow ñu ko ciy faat. Yëgle kaay gi naan man waaw nanu ko bàyyi yoon def liggéeyam. Ca Tiwaawoon Pël la mbir mi xewe de. Ma ne ko lan la mu ni ma benn waay daal di ab tamakat mooy ñooñu yori tama yi naan kërangat gi tanga nangit. Yëgle kaay gi naan man moom la ñu faat. Waaye yow expliqué la mbir mi nu mu mel ana naka lan ko faate. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam Njaay la sant di Malick, moom ci jëmi boppam ab tëggkatu tamala. Waaw ay gone daal yéen ñoo ko gis te naan ko yow yéen tëggkatu sabar yi ay ju góor jigéen ngeen, lii de lañu ko bàkk. Magum jëm ni fëng ni dëng tol nu ko neex nga tiim ko naan ko góor jigéen, lii duñu ci wax. Waaye ñii lu tax ñu yëpp tëggkatu tama yi lee? Mu ne ko nag yéen tëggkatu tama yi ci jëm boppam sabar yi ay góor jigéen ngeen. Moom ci jëm boppam mu daal di caameer gis ca boppam daa di leen di songu. Naka la leen songu? Yëgle kaay gi naan maan gone yi ci jëmi boppam di xeex ak moom. Ubbil yéene kaay bi ca lañu ko jamee. Ginnaaw bi ci jëmi boppam ñu woon ambulance bi ngir nu daal di koy yóbbu fa hôpital. Yëgle kaay gi ne mujjul mucc ci li nga xamante ni moo di ay blessure am ca la faatoo. Mbir mu ñaaw ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi naan maan moom kay ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi nag daal def ay recherche 4 heures yoo xamante ne ña ngay wër ñi nga xamante ne ñoo def jéye. Ubbil yéene kaay bi ci ginnaaw gi lañu jàpp ñeent ca ñoom. Te kat li ma yéem te jaaxal ma ñi nu jàpp laa la wax kenn amu ci lu ëpp 15 ans, booy yi ay 14 ans la ñuy am, ñii ay élèves lañu. Yëgle kaay gi ne ñoom ñëpp kay xanaa sixième, ay xale yu ndaw, ki ci gën a tuuti ay at. Yëgle kaay gi naan man 13 ans la am, ka ca mag 15 ans la am. Ñu def jiyee jile lii bu dee ñooma juum nañu doxal. Li ma la mën a xamal mooy mboolem seen kuy tëgg sabar mbir mi metti na la, mer nga ci ba futu ndax booy ci jëm boppam dañ leen a traité góor jigéen. Xam nga lii tere woon nañ ko fi ci réew mi askanu sunu gaal. Premier ministre sax waxoon na ci moom Ousmane Sonko noon na bàyyi leen gis nit muy dem am nu muy doxee ndax am na ñoo xamante ne ay góor lañ waaye mbindum jigéen lañu yor, mënuñu ci dara, yàllaa ko dogal. Ngeen bëgg leen a jiiñ góor jigéen, bëgg a dal seen kaw, bëgg a xeex ak ñoom, loolu waleen ko. Waaye waaye ku ko ci def sax yoon dina la teg ay daan. Ñii de faat nanu ko doxal. Wax ci meneen mbir, mbirum soft corps mu ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan maan kuus la wala serviette ba lu ci am ba des daal mooy ki nga xamante ne moo di Ibrahima Hamidou Dème ci jëmi boppam yëkkati na ci ay kàddu te naan gis nga scandale bi gën a rëy boo xamante ni mën nañ koo jàpp ni gouvernement ngee ko def, jàppal ni bii la. Ma ne ko nga ni mu ni ma mbir mi ci jëmi boppam ba nëgë ni dafa war a leer ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a feebal ci askan wi ñoo koy utiliser. Ma ne ko ñana? Mu ni ma gone yu ndaw yi di liir yi ak ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi. Ci dëgg dëgg mbir mi war naa war a mën a leer naa ñi ci sunu ay nopp nu xool ndax des koy continuer utiliser an ko fay wàcc doxal leen de. Mën naa la ko xamal bu dee baax na lor nañu waa Softcare, bu dee baaxul lor nañu askan wi. Lii nag daa war a leer doxal. Bërki démb ci 14 mars bi yëgle kaay gi naan man ca Fatick région ba ci jëmi boppam laa la wax ca Diofior waa la ñu jàppe li nga xamante ni moom moo di ay faux billets. Yëgle kaay gi naan man lu tolloog ñaata? Ma ne ko milliard ak nangam, te lépp di ay këyit yoo xamante ni dara tous rien naare da caa baaxul, nara nañ cee naxati askan wi le. Waay waay ci dëgg-dëgg ngoy nañ leen dëkk bi daa dëgër ak jamono jiñ toll ni tembe ñu waaxu wuti li nga xamante ni moo di korité. Yëgle kaay gi naan man ñun jullit yeeg këri cang yi yépp fi mu toll ni tembe ñi ngi waajal aw fet woo xamante ni bu fekkente ni dëkk bi daa wéy di wow kong fu nu jëm mbaa dund gi du cher. Yëgle kaay gi naan man Thierno Alassane Sall yëkkati ay kaddu te naan situation économique et sociale du Sénégal ci jëmi boppam wax na ci de. Ma ne ko nga ni mu ni ma wax na ci économique bi de ak social ci réew mi askan sunu gaal ni mu mel. Mi ngi naan ci jamono ji ñi toll ni tembe moom Thierno Alassane Sall dañoo nekk ci jamono joo xamante ni ju difficile la, ju métti lool, ju diir, ju dëgër këcc goo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo ngi liggéey noonu lañ ci sonne, waaye rawatina ñi nga xamante ni liggéeyunu kenn gënu leen a sonn ci réew mi. Bu nu sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall am na secteur yu bari yoo xamante ni ay secteur clé la mënta ñàkk ci réew mi yu nekk ci crise. Wàllum njàng ak njàngale mi ngi ci crise, étudiant yaa nga yokk grève ba lànk di duñ ko dakkal heure bu nu xëy indi plan demal ca àll ba métti na. Baykat yi ci jëmi boppam donte taw na normal waaye fi mu toll ni tembe seen gerte gi am naan jafe-jafe jaay ko. Ma ne ko nga ni mu ni ma xoolal secteur BTP bi ñoom itam ñu ngi ci crise. Moo Thierno Alassane Sall bawul dara, wax na ba wax ci bor yeeg lu ne, wax na ci waa ICS. Yëgle kaay gi naan man contrat yi premier ministre wax ak lépp laa la wax wëccul tous rien naa de. Moom Thierno Alassane Sall ne Sénégalais yi ci jëmi boppam dañoo mérito xam dëgg gi anamu cay leaderu République des valeurs bi lée moom daal li mu bëgg mooy dëgg gi leer nañ, Sénégalais yi xam ana fan la ñuy teg seen tànk fi réew mi le. Kàddu ga dafa rot àll seen géey Daal di ko forte naan ci jamono juñ toll ni tembe, gis nga industrie yi ci jëmi boppam, industriel yi waa waruñoo nekk di wax ay bras de fer, di xëccoo ak ki nga xamante ni moo di état fi mu toll nii tembe. Ma ne ko loo gis? Mu ne ma xanaa toog waxtaan, aw dialogue ci jëmi boppam nees ko woote. Bu ko defee nguur gi waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom la mbir mi ñeel, bu ñu toogee mën a renégocier li nga xamante ni moo di contrat yi, moo gën ku ne bëgg xëcc fenn jëmale fële. Moo wëlbatiku Seneweb, yëgle kaay naan man ay waay dio ba Jomaay Sonko, Sonko mooy Jomaay, jaak seex yaak ñoo ànd ak ñoo nangam ja mujj na mel ni ay béjjëni nag, mel ni ñoom ñaar du ñu jaaroob taar. Yëgle kaay gi naan man dio ba kay mujj na duel seen ànd ba. Yëgle kaay gi naan man kay woo pop politique xaajale na leen fi toll ni tembe. Daa mel ni ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax bokkatuñu loo xamante ni mooy ay idée, kii jëm nii, kii jëm naa. Ah, militant yi commencé jaxasoo, am ci ñuy yëkkati ay kàddu di jagleel njiitum réew mi, am ñu ci yëkkati kàddu di jagleel premier ministre. Lu ci am ba des daal, réew mi benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ay waay, liggéey réew mi mu ñoo nga gën coow. Dugg na ci coow li kan? Khalifa Sall. Yëgle kaay gi naan man boobaak néega ni te yàgg na dégg ñu moom mi nga xamante ni moo di Khalifa Sall mu wax ci mbirum tolluwaay réew mi, askanu sunu gaal gilee. Dugg na ca débat politique ba, wax na ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Pastef ak gouvernement gi. Nekk ci samedi bii nu génn la yëkkati ay kàddu te naan ma nga naan dinañ retrouver wu, dinañ dajaloo, dinañ rassembler wu. Ñii nga xamante ne ñoo nekk ci gouvernement gi yi, ah, des na leen génne ci gouvernement gi de. Moom de yëkkati na ay kàddu, wax na fan la war a jaar ngir Pastef ñàkk gouvernement gi lee. Dem na ba naan l'union fait la force, maanaam ñoom pouvoir gi ñépp la bëgg ñu ànd maase booloo doon benn jële fi ñi lee. Ma nga naan ñii xam nga lan mooy seen problème, lan mooy seen jafe-jafe? Khalifa Ababacar Sall waxal lu mu doon, mu naan ñii de ni ñu jotee pouvoir gi noonu lañ ko nar a ñàkke. Jotin wi ak ñàkkin wi lenn képp lay doon, wenn yoon la. Lii la Khalifa Ababacar Sall xamle. Lu ma la mën a xamal daal di Bassirou ak Diomaye, ku nekk ci ñoom yaa ngay jéem a dajale sa aw nit doxal ca Gosaas. Yëgle kaay gi naan maan Adama Diallo, maire bu Gosaas, honorable député, dajale na aw askanam, yëkkati suukaru koor jox leen ba pare amal conférence gu mucc ay. Waxal ci leneen lan ci li nga xamante ni moo di wéq jiital gi du xam nga Kalidou Koulibaly moom ci jëmi boppam laa la wax daw na sauvé ay waay jàppale ñi nga xamante ne ñoom la seen doom ya des fa Maroc ca kaso ba. Yëgle kaay gi naan man dem na seeti ku ci nekk fameem ca njëlbeen sax doxoon na leen ku ci nekk ci ñoom benn enveloppe bu def 250 000. Ñëwaat na jàppale leen ci ak dundu ba noppi, ku nekk ci ñoom mu jox la 50 000. Moom Kalidou Koulibaly ne fàttewu leen de, ndax seen doom ya des fa Maroc, ñun ñi ñoo tax ñu des fa, ndax ñun lañ doon supporté. Xawma xam nga comme déet, waaye dina jëlaat place am ci équipe nationale bi. Kooku kana? Ñu ni ma Bamba Dieng. Yëgle kaay gi naan man xoolal week-end gi rek yow, sénégalais yi li nu def. Ubbil yéene kaay bi, Bamba Dieng dugalati na, buteur la, jàmbaar dëgg la fi mu toll nii ci Ligue 1 bi. Waa man ko fi yombul de. Yëgle kaay gi naan man Lamine Camara ma ngay wane boppam, Pape Demba Diop itam ma ngay wane boppam, Nicolas Jackson te dëgg dëgg gaynde yi fu nu ne wane seen bopp. Maa la ko mbii mi sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, kontaan naa ci yéen. Waaw, bég daal du weesu bég. Xam nga nit ki moom boo bëggee ci say xarit, say soppe ñi lay bàyyi xel, da nga leen di da nga leen koy wax kontaan naa ci yéen. Sama xew mi yéen a ngi koy waajal le 5 avril incha Allah. Jaajëfal naa leen yéen ñëpp soppe yi. Waaye sëñ Abdou Salaam moom ñëw na, andi na lu ama am solo. Waaw, wax dëgg Yàlla am def ko ci xew mi, koppar yu takku wee tet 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 kii boo baax. Ñoo ngi koy jaajëfal, di jaajëfal mboolem seen soppe jaxate jàmbaar ji, moom itam jàmbaar la lool ci bés bi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko kontaane. Te bis bi kat ñëwagul te gars yi ñu ngi commencé réagir. Le 5 avril la. Groupe soppe Fall Damel, ku ci bëgg a dugg 78 ngay def 453 48 86. Kontaan naa ci ñëpp. Voilà mbokk yi, tey li nga xamante ni moom lañ leen indil, ñu fas yéene ko waxtaane ñun ak yéen, mooy cas bi am, mooy li nga xamante ni moo xew. Xam nga ñun moom daanaka lu xew rek dañ koy indi teg ko ci table ji, waxtaane ko ak yéen. Waaw, parce que réeroo amul, ñàkk a waxtaan rek am. Waaw, gone yi di ay gone yi ndaw, ay 13 ans, ay 14 ans, ay 15 ans, ah, ñu nar leen a denc ci lu ñàkk fayda. Ah waaw, bu fekkee enquête bi révélé ne ñoom ñoo ci jëm boppam ñoo ko jam, ñoo ko faat, parce que ci xeex bi lañ ko jamee. Su fekkee enquête bi révélé na ne ñoom ci jëmmi boppam ñoo ko jam, ñoo ko faat, dañuy tëdd. Am Sénégal fii am na fu ñuy denc ay mineur, da ngeen a loo foog am na fi di ah ca Tivaouane Peulh la xewee. Ah, barki démb ci àjjuma bi ba néegi ni nit ñaa ngi koy waxtaane. Ah, da ngay seet lii rek, fekk ab tamakat mu taxaw, nga ñëw ni ko yéen tamakat yi, yéen tëggkatu sabar yi, ay góor jigéen ngeen. Xam nga loolu rafetut. Te bu ngeen fàttalikoo, premier ministre ci discours am bi sax doon na ko wax, nee na yii ku ko def tamit dañ lay teg ay daan, mooy jiiñ ko nit te amoo ci benn preuve. Waroo fekk nit mu taxaw rek nga ne ko góor jigéen nga.
Wax dëgg Yàlla am, ndax tey ji boo ko waxee, su ko keneen déggee ni di ab dof, mën na ci sukkandiku ñëw fekk ko fi mu nekk, mu faagaagal ko, mbaa mu sonal ko ci, mbaa mu indil ko ci ay jafe-jafe. Mais waa ji, jafe-jafe yi mu ci jëlee nii, mi ngi noonu. Kenn moo ko wax ci ñoom, wala ñaar wala ñett, en tout cas dañ ko ko wax ni ko yéen tëggkatu sabar yi ay góor jigéen ngeen. Waaw, léegi nag loolu mu tax nag waaye ci jëm boppam daa di mer. Bi mu meree rek, ci lay leen engagé ñoom ñëpp, xeex ak ñoom. Léegi nag bi ñuy xeex nag, ci la recevoir moom ci jëm boppam, ci la reçu ab coup de couteau bu nu sukkandikoo ci suuf si. Léegi nag xeex boobu, xeex bi metti gi mu metti ak paaka yi mu jël, ah waaye yoo tax nag après ñu daal di kaa jël, évacuer ko, yóbbu ko ca poste de santé bu Tivaouane Peulh. Moom mi sant Njaay, tudd Malick. Wax dëgg Yàlla am gone lu toll ni moom ñu jam ko paaka, Yàlla rek xam. Mujjul mucc, maanaam mujj ci kii nu mu tuddati, mujj ci rëcci. Par la suite la ci faatu. Waaw, yóbbu nañ ko ci hôpital, jéem nañ ko sauver, def nañ lu ne, waaye ci blessure ci la faatoo. Léegi nag biñ ko alerté, wax ko gendarmerie, brigade de proximité bu Tivaouane Peulh, ñoom ñoo jóg immédiatement, daal di jóg dugg ci quartier bi nag. Waaw, ca mu lay da baax ngir lan lu tax waa si ak ku mën a doon nga def takk der, yëg loolu xew, da ngay jóg dugg ci quartier bi ni acca nañ def ay recherche. Su ko defee ñu xool ñan ñoo def jéye yi. Bu ñu wëree 4 waxtu yoo xamante ni ñi ngi wër ñi def jéye ji, bi ñu wëree 4 waxtu ci lañ nag daal di dem jàpp, interpellé ñoo xamante ni ay présumé lañ, maanaam ñu njort ni ñoom ñoo def jéye ji. Léegi nag ci loolu la ñu jàppee kii sant Gomis, di ab élève di def sixième. Man xawma, man booy man daal nag ah man noo mën a nekkee élève di def classe sixième di dugg ci yi? Loolu la ci dugg, yow am nga loola doy. Ah, yow entrée en sixième ngay soog a am nga entrée en sixième di def sixième, macha Allah, entrée nga, yaa ngi ci sixième bi. Yow ay leçon doyu la, préparer sa deuxième semestre bi doyu la, waaye ngay nekk naan da ngay dugg ci ñàkk fayda. Ah, léegi te beneen bi nag mooy keneen ki Sow la sant, ab carreleur la, mais moom it 15 ans la am. Keneen ki sant Ndiaye, di ab élève, moom itam 13 ans la am. Keneen ki sant Diouf, di ab élève, moom itam 14 ans la am. Ah, mais lii nu mën a nekke? Xale bu ndaw sax bu am 13 ans, ay 14 ans, 15 ans, looy ngànnaayoo paaka bay xeex di ko utiliser? Ah, gone gu ndaw looy doyee paaka? Xam nga, il faut parents yi, waajur yi taxawaat wax ak seen doom yi. Xale bu ndaw 13 ans, très, mais gone ay gone lañ, dañoo judduwul, mais dañuy jàppe seen bopp yi ay mag yu jëmm. Léegi bu ngeen doonee ay ndaw def seen bopp mag, léegi ñan ñooy doon ndaw ñi? Xanaa kon mag ñi ñooy wëlbatiku doon mag ñi, doon ndaw ñi. Ah, gone gu ndaw def sa bopp magum jëmm. Léegi nag lii la jur, lii la jur. Gis ngeen li mu jur mooy faat nan ko. Léegi ñoom du ñu am ay jafe-jafe de. Xam nga ñan ñooy am jafe-jafe? Seen ay waajur, away seen parents yi yéeg wàcc, naka la ñuy def ba libéré nangam nangam. Xale bu ndaw yow tuddoogoo, ñu lay jiiñ ay crime. Ah, bu dee yaa rey, ñu ni kii kat rey na nit ci xale bu ndaw, yow yàqoo sa àdduna, te loolu dalay topp. Kon ñun waajur yi nañu waxtaan ak xale yi, ñaax leen, wax leen li leen war a def ak li ñu war a def. Gis nga, doomi nit ku baax da ngay xam. Wax naa ko fi keroog, dinaa ko waxaat. Serigne Béthio waxoon na ko noonu na réflexion, attitude, comportement dafa war ci jaam. Nii laa war a def, lii laa war a wax, fii laa war a dem, lii laa war a sol, fii laa war a toog. Il faut nit ki di xalaat: lii su ma ko defee, lii moo ma ciy fekk, lii su ma ko defee, lii laa moo ma ci. Il faut nit ki di xalaat loolu. Waaye boo dee def lu la neex, def lu la neex, wax, ci musiba ngay dëkk. Mais ay xale yu ndaw xamuñu lu ñuy def ba def jéye ji, indi leen problème seen ay parents. Ah, sama xol bi jeex na ci tàkk rek, bàjjen xujja. Léegi nag procureur bi nag moom daal dina leen teg loxo. Waaw, quatre suspects yi placé nañ leen garde à vue, waaw, pour meurtre. Waaw, ku faat lañ leen di mën a jàppee fi ñu toll nii. Waaw, kii jam ak kaaya jam moom mi ngi noonu rek. Waaw, kon waajur yi bàyyiwaat leen xel, ñaaxaat leen seen njaboot gi, di leen waxtaan ak ñoom.
Voilà, il faut daf koy jar di leen waxtaan ak gone yi, di leen waxtaan ak gone yi. Voilà, daf koy jar. Maa ne woon ku commentaire ma tudd sa aw tur. Yéen ñi commenté ñépp, damaa bëgg daal di jaar ci seen tur yi, bégg leen, kontaane leen bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ah, doole jën ndox la kat, waaye man sama doole ñi may déglu la kat. Nit ki kat boo amee ñu lay déglu ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla am loo mën a def, ah, foo mën a ne ñu abonné. Xoolal compte bi tarkal la, ñu ngi nii di abonné, te compte bi bu bees la, ñu ngi abonné, ñu ngi koy partagé. Ñooñu boo leen dul bëggee koy bëggee kan? Ah, kon nag kontaan naa ci yéen, gis naa ni ngeen ma taxawoo tarkal la. Waaw kay, kon ñu jaajëfal bu baax a baax Pulo, sama xarit bi, maa ngi koy bëggee. Waaw, Pulo sama xarit la, maa ngi koy bëggee. Émilie Fall, ah, ma Penda Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, siyaare naa la, bëggee naa la. Voilà, yow yaa ngi ci jàmm, amal jàmm rek. Waaw, Samba Sall maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Njoogu Ngom maa ngi koy nuyu. Daba, ñoom ñii ñëpp maa ngi lay bëggee. Abdou Kane, ñoom ñëpp. Xarjata ñaan maa ngi bëggee. Ami Jabaay sama yaay la, sama yaay la. Basiru Touré maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee Ami Diallo, maa ngi bëggee Khady Diouf, di bëggee Serigne Ñaa, di bëggee Ousmane Ndiaye, ñoom ñi ñëpp. Papa Ndam, ñoom ñëpp. Moustapha Tall, Yande Guèye, ñoom ñëpp. Ndonga, ah, maa ngi bëggee bu baax a baax. Lamine Touré, Seydou Ba, ñoom ñëpp bëggee naa leen. Waaw, ku am ku baax da nga koy jaajëfal, ku am xarit bu baax da nga koy bëggee. Kon nag bëggee naa leen yéen ñëpp, jox naa leen seen wàcc waay. Kon dama leen di jox dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci réewum askan sunu gaal, dottul ñu jàmm ak xéewal, wërsëg saawan baawaan, def seeni poos dara, def ci sunu poos dara. Jërë ngeen jëf.